Salaamaaleykum wa rahmatulah. Yéen ñi nga xam ne yéen ñuy suivre fii ci inforewmi.com, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci seen ànd ak site bi. Tey nag, comme d'habitude, ñi faral ko fi daral di Serigne Habib Dia. Bu ñu nee Serigne Habib Dia, ñu bare bari dinañ ko xam, waaye bu ñu nee góoru Saalum, àdduna bi yëpp xam nañu ko, ndax garab yi nga xam ne mi ngi koy joxe di garabu ngóor goo xam ne benn la fii ci réew mi ñu nekk muy Sénégal. Sëñ Habib, tey ñi ñëwaat bëgg waxtaan ak yow ci garab gi, parce que am na ci ay laaj, ay questions yu bare bari yoo xam ne askan wi ñu nekk bitim réew surtout am nañ ci ay laaj yu ñu si war a laaj. Ñu yóbbante ñu ko, ñu bàyyi la nga nuyoo d'abord.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen nuyu bu baax, di leen ziara, di leen dalal, di leen wax dal leen ak jàmm. Di tàmbale fa ma daan tàmbale rek, di aouzu billahi min ashaitan rajim, bismillahi arrahmani irrahim, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Daleen ak jàmm. Bon, man la Habib Dia, comme ni nga ma ko laajee, di fajkat, di def it ñaan ci Sénégal. Ñu gën ma xamee nag ci góoru Saalum. Góoru Saalum aussi di dàkkantal ci garab gi nga xam ne maa koy defar di ko jaay, di ci faj yu yéeme daal, yu yéeme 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 yéeme, surtout ci wàllu ngóora. Waaw, surtout ci wàllu ngóora, surtout ci wàllu ngóora. Waaw, ñëpp xam nañ ko nag, Sénégal xam nañ ko, fu dul Sénégal it xam nañ ko. Donc ma jox la nga continuer, incha Allah.
Sëñ Habib, secret góoru Saalum bi lan la? Parce que Sénégal bëri na ko, dégg naa fi baatu kër gi, néegu kër gi, boroom kër gi, doole kër gi, góor kàttan, lu ne dégg naa ko fi. Mais góoru Saalum gii, ci yow laa ko déggee, ci yow laa ko mujjee déggee. Secret bi lan la ba gars yi topp ko?
Waaw, xam nga góor Saalum, secret bi yàgg na, yàgg nañ ma koy laaj comme ni ma ko laajee tey. Képp ku ma ko laaj rek, ma ne la secret bi ci nan, parce que bu dee ci naka lañ koy defaree moom, xam naa ne danaa leen ci ñamal tuuti rek, mais du ma wax lépp. Te la ma leen ci ñamal it jarul ngeen ci sonn, parce que bu ngeen ko defaree du mel ni nii. Muy am na dugub bu suuna boo xam ne kenn soq ko, am na gerte xaaraan, am na jinjeer, am na alquranil karim, am na sama yeneen i mbir, mais lépp nag ay gàncax la, lépp gàncax la muy leer. Dana raxas deret, dana lekk lu nit, da koy xiifloo, day faciliter digestion, fajul hémorroïde, waaye dina dimbali ki nekk ci crise d'hémorroïde, te dana prévenir aussi les crises d'hémorroïde. Maanaam dana tax nit ki bu koy jël, hémorroïde moom du ko sonal, incha Allah. Li tax mooy dafay jox aspect gannaaw kër yi, aspect boo xam ne maanaam nekk day daf koy def mu nekk noo xam ne du sonal nit ki buy dem toilette, tellement dafay yomb. Nga toog 15 jours du dem toilette, bu ko naan dem toilette, incha Allah. Mais day yokk ndoxu góor, day yokk walax jaanu góor, day yokk kattanu sëy, yokk bu ama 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 am solo. Saay bu ma koy expliquer, su ma ñëwee ba ci yokk bu am solo, danaa ko wax ama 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 am solo, parce que noonu lay def. Góor gi nga xam ne mi ngi koy jël, bu ko jëlee ba noppi, dana àgg ak ci soxnaam foo xam ne dana ne moom ci boppam bu pare ak soxnaam, dana ne musuma xam ci sama dund ne jigéen danañ mën àgg ak moom fii. Waaw, garab gi loolu mu ngi ci, ndax mbaax gi mu baax. Yàgg yàgg na leen wax tamit ne leen secret la ci secret mag ñi. Mag ñi dañ ko xamoon lii bu baax. Boo gisee mag ñi daan dund 100 at di nekk góor, c'est parce que dañ am lu ñu xamoon moo tax. Xëy na dund melul woon nii, lekk go bon ngeeg, comportement beeg, stress yi, coono yi, bruit yi ci mbedd beeg yëpp, ak feebar yi xam ne moo am léegi, mu hypertension artérielle, diabète, maladie chronique yi, ak it li ci laxasu léegi te gën a bëri nag ci àddina, muy rab surtout. Yooyu yëpp amul woon bu njëkk, ak takk xalaat xaar gi nga xam ne ñu ngi koy defante ci suñ biir, yooyu nekku ci woon. Mais daal yéeme na de. Góor Saalum, Sénégal xam nañ ko, monde bi yëpp xam nañ ko.
Mais tey ñi nga xamante ni ay xale lañ, xëy na ñoom du sëy bu bari moo leen ko yóbbee, waaye dañuy judd rek di fowe seen bopp ba finalement dootuñ pour ñu takk jabar sax problème la. Ku ci takk jabar tamit un an, 2 ans, say bal jeex. Tey est-ce que góoru Saalum mën na intervenir foofu?
Waaw, balaa may tontu ci loolu, yow da nga laaj loo xam ne xëy na yëgoo ne sax li ma la wax nii am na. Wallahi la azim, fii ma toog nii, fii la waa ji toog léegi nii may wax ak yow, dem na matul 3 heures de temps. Nee na soxnaam da ko sonal fan yi, dafa enchaîner ay sëy yu bari ci moom, enchaîner sëy chaque jour, chaque jour, chaque jour, mu dem ba mënatul taxaw correctement. Ma ne ko boo demee da ngay noppalu, du chaque jour nga war a sëy. Semaine bi na ngeen xool nu ngeen sëyee. Bis bi ngeen di sëy, bis bu njëkk, bis bi ngeen di sëy, tànn leen ngeen sëy ñaar yoon, ñetti yoon bu leen neexee, yéen a xam. Mais nag bu ngeen ci jógee, na ngeen noppalu, surtout ça ngeen may seen yaram mu régénérer li nga xam ne moo génn ci yow. Ñi nga xam ne dañuy foye seen bopp, Ñu bëri dañuy toog ci télé bi ne fooyee bopp baax na, dara nekku ci. Baaxul, baaxul de, day yàqu góor. Day dem ba góor du mën a taxaw mu dëgër. Day dem ba góor bu taxawee du jug, du jug ci kaw, day sëgg. Day dem ba góor bu tiimee jigéen balaa muy àgg ci moom sax yëg boppam. Day yóbbee góor bu xelaatee jigéen sax yëg boppam. Day yóbbee góor buy nelaw bu nee këpp këpp tëdd gént nelaw sëy yëg boppam. Bu ko defee mu yaakaar ne rab la ak lu mu doon, fekk foye gu metti gi muy foye boppam la. Kuy foye boppam moom, benn jabar sax doo ko mën a lu bëri, sakkantuma ngay xalaat am ñaari jabar wala ñett wala ñeent, doo ko am. Moom nay leer. Léegi nag bu dee yaa ngi koy def te mën koo bàyyi, bàyyi ko, boo ñëwee ñu defal la traitement. Bu fekkee da ngaa ragal takk jabar, lay tax nga ñemee takk jabar da nga ko yëg ci biir traitement bi. Boo ko yëgee ci kattanu Yàlla, dana ci am foo xam ne dañu laan arrêté ba nga dem takk jabar, nga dem takk jabar, boo ñëwee nga complété incha Allah. Noonu lay demee. Waaw, loolu la quoi.
Kilifa gi nga xam ne dafa dem ba ay balam jeex, maam dem na laq na 60 ans jàpp 70 ans, kooku ndax Góoru Saalum mën na kaa dimbali ba mu xaw a gën a, parce que des fois gis maam buy boo xam ne day bëgg a takk xale bu ndaw bu 18 ans, ndax mën na ci ànd ak Góoru Saalum?
Yàlla daf ci am loo xam ne da koy may nit ak mbindeef yëpp, mais am na ci loo xam ne bu ko may nit, luñ gën di jëm kanam day gën di wàññeeku, muy kattan ci jëmm ak kattan ci sëy. Ñi may defal traitement, mun naa wax ne dafa am benn tranche d'âge bu ñu toll, mais mag ñooñu du traitement la leen defal, mais danaa leen wax léeg-léeg bu ñuy sëy ñu koy jël. Bu ñu ko jëlee, am na xale bu 25 ans boo xam ne mag moom moo koy ëpp kattan bu jëlee sama garab incha Allah, te du ko gaañ, du ko def dara, parce que nee naa la yemul rek ci kattan, dafa am yeneen yu muy def yoo xam ne moom da koy def ci biir jëmm moom garab gi. Waaw, daf koy def quoi.
Nit ku ko jël ba pare soxna si am ngànt du la wàññi dara?
Déedéet, parce que célibataire bi nga koy jël, mais waxuma célibataire yi dara jotul, déedéet. Célibataire yi nga xam ne dem nañ ba ñemewuñ takk jabar, nay leer, ba ñemewuñ takk jabar, mën na ñëw def traitement, mais ñu bàyyi foy gi ñuy foy seen bopp. Bu dee nag foy gi ngay foy sa bopp dafa am lu la ko yóbbee, parce que léeg-léeg seytaan def loolu ko, su boobaa dañuy def listixaar. Bu ñu defee listixaar, ñu laaj lan moo tax ngay foy sa bopp. Da ngay envoyé vocal ci sama numéro WhatsApp, nga ne dama bëggoon, maa ngi tudd nangam, sama yaay nangam, dama bëggoon nga xool ma lu waral mooy foy sama bopp ak nan lay def ba bàyyi ko. Ñun bu dee lu bakkan moo tax nga koy def, danañ ko xam. Bu dee liggéey moo tax nga koy def, danañ ko xam. Bu dee rab mooy tax nga koy def, danañ ko xam. Lay tax nga bàyyi ko, danañ ko xam, danañ ko wax, te boo ko defee ci kàttanu Yàlla da nga ko bàyyi incha Allah.
Ki nga xamante ni xëy na ay rab ñoo ko téye ba Yàlla dogal kàttanam néew wala kàttanam jeex, kooku ndax dañ koy faj ba mu wér?
Ki nga xam ne rab moo ko tiree sëy, ñun ku ñëw rek dañ naan commencé sa traitement ci Góor Saalum. Boo gisee njëriñ xayru, boo gisul njëriñ envoyé ñu message WhatsApp, parce que dañ la commencé trois yu njëkk yi am na nu ñu koy naanee, cinq yi ci topp am nañu koy naanee, bu huit yi jeexi itam la ca topp danañ la wax nan ngay def. Léegi nag ki nga xam ne dafa commencé trois yu njëkk yi, lañ ko waxoon ci résultat gisu ko, tegu ci bët, su boobaa dañ koy wax ne ko envoyé ñu vocal WhatsApp ci suñ numéro muy 77 378 78 18. Jarul woote, jarul woote WhatsApp, appel message WhatsApp ngay envoyé, nga ne sëñ bi man kat dama commencé woon sa traitement, jël naa ci garab gi nangam, mais gisuma ci résultat. Su boobaa man dinaa la wax nan ngay def ba ma defal la listixaar. Li ci ëpp, li ci ëpp, li ci ëpp, su ma ko defee damay gis ni kii kat raba ko gaar wala takk nañ ko xala, ñaar yi dinaa koy gis. Waaye léeg-léeg nga gis nag ñu ne la coobare Yàlla la, mais même bu dee coobare Yàlla la, li ci ëpp it Yàlla dana la dimbali wan la yoon boo xam ne bu fa jaaree incha Allah dana mat kattan gu raw gam amoon, dem soob na Yàlla.
Wax nga wax ju am solo, parce que gars yu bëree bëri bu ñu xasee yónnee seen sëriñ xaalis bi rek dootuñ mënatee jot si ñoom, mais sa malade da nga koy suivre ba keroog nga am satisfaction totale.
Daanaka 4 heures de temps bu fekkee dinaa ko nelaw par jour it bariwul de. Waaw, bariwul lu ma koy nelaw de. Man damay xoole tout le temps, tout le temps. Léeg-léeg nit envoyé ma message léegi, par exemple mu envoyé message 6 heures, mu toog ba 10 heures ma tontu ko, mu yaakaar ne dama koo sàggane. Déedéet, na jàpp ne 6 heures ba 10 heures maa ngi tontu ay nit, damay soog di yegg si ci moom. Bés bu Yàlla sàkk bu fekkee di nga tontu lu mat 150, des fois 200 personnes yoo xam ne da nga leen di tontu te duñ bokk, te kenn ku ci nekk di nga déglu soxlaam, parce que ku ne soxlaam xeebu ko, ku ne soxlaam ñor na ko, ku ne di nga déglu soxlaam lam la wax. Ki la dugal it xaalisam lay bëgg nga topp yëfam ba mu sës. Léeg-léeg nit dugal la xaalisam tey ne la suba la GP bi di ñëw, kooku da nga koy topp, doo ko bàyyi. Boo ko bàyyee mu dëkku fi quoi, dëkkul Sénégal, donc day perte li nga ko kii. Souvent da ngay obligé aussi topp leen, topp leen, topp leen bañ sës, nekk ci, nekk ci, nekk ci. Looloo waral sax ma yàgg ci WhatsApp bi, jël numéro d'appel yi nag jox ko ñeneen samay nit yi nekk fii. Mais WhatsApp bi moom maa ko téyel sama bopp. Ku ma envoyé message WhatsApp di nga ma jot, dinaa jëflante ak yow. Wallahi la azim, delloo naa nit xaalisam te yëgu ko ba tey. Waaw, bett naa nit ak 200 000 francs France, yónnee ko ko par Ria. Lu tax? Parce que dafa am lu ñu waxoon man ak moom, ma ne ko mën naa ko faj, mu ne ma waa d'accord, ma war koy faj, mais la ma ko doon yónnee dafa waroon jëfandikoo, jabaram jëfandikoo, jabaram nangul jëfandikoo, moo tax résultat amul.
Ma xëy bett ko ak 200 000 francs, yónnee ko Korea, ne ko sa xaalis bi ma joxoon kat, comme gisoo résultat, jëlaatal sa xaalis. Wallahi la azim, def naa ko. Loolu ak mu bari na daal, bari na yu mel noonu moom, bari na fi. Ñun dañoo yar, am na ci loo xam ne duñ ko def, incha Allah, waaw.
Xëy na tey góoru Saalum yi lañ bëggoon waxtaane, waaye damay sàcc rek dugg ci soxna yi. Am na soxna yoo xam ne dañuy faral di jàmbat ne ñoom du ñuy yëg bànneex. Mën nañ sëy 15 ans, 10 ans, 20 ans, waaye du ñu yëg bànneex. Loolu waa ji moo dul mën wala soxna si day am problème à part?
Tey wax nag benn nit boo xam ne ba tey matul 3 heures de temps, loolu moo nekk kaawam, defal naa ko ay gàllaajam bu yónnee ko ko, moom du yëg bànneex buy sëy. Loolu la mu wax. Léeg-léeg am na ñoo xam ne seen ñàkk yëg bànneex du ci ñoom, mais seen jëkkër moo dul mën lu bari. Loolu nag bu dee jëkkër ji moo mënul lu bari, bu ñëwee ba jël góor Saalum, xaw ma ku dul yëg bànneex, mais moom dana yëg bànneex. Waaw, moom dana yëg bànneex. Benn beneen bi mooy balaa ñuy def dara nag ci kooku, danañ ko questionné, laaj ko ndax jëkkëram ñaata temps lay ànd ak moom, nu muy ànd ak moom, day gaaw wala du gaaw, dëgër mbiram dëgër na wala dëgëru, yëpp dañ koy laaj quoi. Ñun moom duñu rus a laaj dara, lépp la ñuy laaj. Bu ñu waxee nag lu leer, daañu xam ndax kii kat jëkkëram moo war a jël garab wala moom la ñu war a defal listixaar. Mais nag man ki ma mujjee defal moom, ba ma defee listixaar, moom laa gis ne moom moo am rab boo xam ne moo koy xañ bànneex. Waaw, moom ndaw si moo am rab, moom rabam sëyam sax tas na, sëyam sax tas na. Ñu ci bëri seen sëy day tas ndax yooyu, waaw.
Léegi bu fekkee moom nangu naa faju, mu nangu ne am na rab, nangoo faju, est-ce que solution mën na fi am fii nii ci kër gi?
Waaw, wow, nee naa la ba ma tàmbalee def ñaan ak faj ba léegi, li ma defal gëstu ci àddina, man de leer na ma ne ëpp na 3000 nit, ëpp na ko. Ñi ma jëflanteel ëpp na 3000 nit. Kenn laa fàttaliku ne mus naa jëflanteeg moom, ñu xamal ma ne ma rabam moom, non, mat na ñaar, mat na ñaar. Ñu xamal ma ne ma ñii seen rab mënoo ko taqaleeg ñoom, rabu deewaale la, dañuy deew ak moom. Waaw, loolu day am. Mus naa defal tamit ñaari nit li saxaar, ay xale. Ñu ne ma xale yi ñaanal leen, ñàkk leen ñaanal la ñuy dee, duñ dund. Ma xam ko. Seeni waajur ma bëgg leen dàq, ma laaj leen alal ju bari, 2 millions laa leen laajoon su ma juumul. Moom leen laajee alal boobu, waa ji pare na pour fay ko. Ma ne ko mayaat ma ma defaat gëstu, lépp pour dàq ko rek. Mu envoyé ma pour ma defaat gëstu, mu waat ma rappelé ma, ma koy ignorer quoi, parce que xam naa ne bu ma jëlee xaalisam, xale bi du wér. Xale boobu du xale, xale boobu jinne la bu dëkk ngiij côté Waalo, boo xam ne moo solu yaayu xale bi. Maanaam xale bi yaayam ba mu koy ëmb la ko solu. Dana wër bés bu Yàlla sàkk minuit, dana wër Sénégal, dana dugg Mauritanie ci frontière bi côté Rosso, dugg génn ñëwaat Dakar, wër, wallahi la azim, wër wët ñëwaat duggaat ci biiru yaay ji. Mais kooku moo dund di sonal ay waajuram pour yóbbu seen alal, mais du dund, du dund. Man xam naa ne du dund. Am na feebar bu du ma tudd feebar parce que mu tuddee feebar bi tam papa ji bu seetaane vidéo mu nand feebar boo xam ne dañ koy defal perfusion, moromam yëpp dañ leen defal perfusion muy jàll, mais moom bu ñëwee bu ñu ko waree defaree perfusion duñu gis benn sadit, dañu am problème pour defal ko perfusion. Yooyu nag day am. Bu amee yow da ngay xam, mais doo wax, da ngay noppi, doo laal seen xaalis. Luñ la fay lu mu bari bari doo ko laal, parce que dalay leer na boo ko laalee day doo ci am dara, doo ci am ndam, waaw yooyu.
Sëñ Habib, jërëjëf. Wàllum ngóor bu ñu waxee, gars yi ne yaa teg tànk, ndax góoru Saalum joxe nga si ay résultats ak ay yu positif yu am solo. Mais bu ñu waxee seet listixaar, ñu ne sëñ Habib moo si teg tànk. Ma ne déet, teg tànk fu ne moom loolu lu mën a nekk. Sëñ Habib moom fu mu jànge?
Listixaar, gars yi dañ may weddi chaque jour ci internet bi. Non, loolu mu mën a nekkee, noo mën a jëlee 41 personnes par jour? Man leen mais envoyé leen ma 41 personnes par jour, dafa yomb. Ngeen wax ma seen tur ak seen tur yaay, ngeen xool fu ñu suul sa liggéey, dinaa ko xam. Bu dee rab moo la topp, naa ko xam. Nu mu tudd, naa ko xam. Ñaata at la am, naa ko xam. Fu mu dëkk, naa ko xam. La lay taqaleeg rab bi, naa ko xam. Lay toj liggéey bi, naa ko xam. Bu fekkee d'accord nga engagé wu pour ñu liggéey man ak yow, xaw ma ban gàllankoor de, mais liggéey bu ma fekkoon ci yow dana toj. Bu fekkee d'accord na man ak yow, xaw ma ban rab la demee, balaa maa taxaliko ak yow, rab bi dana la bàyyi ci kàttanu Yàlla. Waaw, rab bi moom ba ma balaa may taxaliko ak yow dana la bàyyi, dana la may jàmm. Liggéey bi balaa maa taxaliko ak yow dana toj ci kàttanu Yàlla. Bu dee ci wàllu wërsëg nga bëgg, bu dee da nga am loo ñoddeek lu mu mën a doon, nga ne damaa bëgg a jot li, damaa bëgg a jot ci laa, lu mu mën a doon di nga ci am ndam, incha Allah. Loolu it démb koo xam ne ñoo bokkoon classe man ak moom, dañu doon jàng, man jàng naa école, dañu doon jàng man ak moom, mu ngi France. Xam naa am na këyit yu mu déposé, sonal na ko fan yëpp, mu ngi ko doon wër, amu ko. Mu woo ma di ma ko wax fan yi. Bu ma ko waxee nag, mu ne ma yoruma xaalis, man maa engagé wu lépp lu war ci ñaanam, ci dépense, man maa ko def. Billahi wallahi tallahi, démb la mu woo ne ma jot na kayit gi. Waaw, xam nga yooyu moom du ay caaxaan quoi. Donc du ñun nag, mais Yàlla la subhanahu wa taala mooy maye. Ñun moom lu ñu am rek Yàlla moo ñu ko may. Waaw, Yàlla moo ñu ko may quoi. Mais daal 41 personnes par jour, bu ñu amee seen tur, seen tur yaay, 5000 la ñuy defee listixaar bi. Soo dugalee 5000 par Orange Money wala Wave ci sama numéro 77 378 78 18, envoyé message WhatsApp, Wax ma li nga bëgg ñu xoolal la. Waaye yow boo xëyee ma wax la lu garaaw, yooyu moom day caaxaan.
Sëñ Habib, am na loo xam ne naa la ko eggee. Gars yi neen da nga yor ay jinne, ndax maanaam ñoom listixaar gi daal ak résultat yi nga ciy am ak leer gi mu leer ak gaaw gi tamit da leen a yéem. Sëriñ su bëree bëri neen loolu mënta nekk, waaye yow yaa ngi koy def. Loolu nga tontu ma ci, da nga yor ay jinne wala nu mu demee?
Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waxuma ne dafa amoon ay jinne yoo xam ne ñoo koy, waxuma dafa amoon ay jinne yoo xam ne ñoo koy, déedéet. Yonent Yàlla Muhammad, waxyum ak nubuwa gi, yooyu yëpp ci Yàlla lu bàyyi ko, di jaar ci Jibril subhanahu wa taala, di jaar ci Jibril alayhi salaatu wasalaam. Yàlla subhanahu wa taala mayoon na ko mu mën communiquer ak jinne yi. Ba ci boo dem suratul jinni da nga ko dégg. Am na jumaa boo xam ne ba fa da nga koy dégg ñu koy wax masjidil jinn. Yooyu yëpp dafa amoon benn rapport bu mu amoon ak jinne yi. Mais tekkiwul ne nag jinne yi ñoo ko doon dimbali ci yi muy def, déedéet. Yonent bi moom ku mu dimbaliwul doo ko dimbali. Mais itam ci nitu Yàlla yi, waxu tekkiwul ne tamit nitu Yàlla laa, man taalibe laa rek. Mais ci nitu Yàlla yi itam am na ci ñoo xam ne am nañ ay communication yu ñuy am ak jinne yi. Yonent Yàlla Suleymaan mais dafa amoon ay jinne. Jinne yi lu ne la leen daan def, loolu da leen doon liggéeyloo, ba ci chaise bi ñu indiloon Balqiis, ci jinne yi ñoo ko indil, am déet? Ah waaw, mais kon kañ buñ amee ay jinne warul yéem nit. Ah dàqu ma ko de, waaye nag moom buñ jàpp ne am jinne rek da ngaa bon, déedéet. Jinne ni mu amee yu bon noonu la amee yoo xam ne ñooñu gën 100 000 yoon ci Yàlla foofu. Waaw, yiw rek moo leen tax a jóg, parce que jinne bi dox di fàdd nit di ko indil ay problème, beneen jinne it noonu la mën doxee liggéey ak yow di dindi problème mu nit ñi. Waaw, loolu am na quoi.
Sëñ Habib, fi ma koy jeexale rek, parce que tudd nga ko léegi si nga ne góoru Saalum bi dina dox ci maniw boo xam ne dafa oyof. Kon ki nga xamante ni xëy na loolu da kaa téye am doom, ndax góoru Saalum bi dina ciy dox? Ak i bu fekkente ni du ci dox, am na yeneen ñaan yoo xam ne yaa ngi koy def pour mën a dimbali nit ba mu mën a am doom?
Képp ku ñëw ne ma: "Sëñ bi, man sama ndox moo oyof", damay jëli ne dafa am problème am doom. Su boobaa du ma ko sax proposé mu góor Saalum. Danaa ko ne di nga jël góor Saalum de, d'accord, di nga ko jël, mais de sëñ bi, su ma sañoon nga def listixaar. Am nga doom? Ñaareel daf ma naan déedéet. Man ko dañ def listixaar, nga ne ma maa ngi tudd nangam si vocal WhatsApp, sama yaay nangam, dama bëggoon nga xoolal ma lan moo waral sama diggante ak sama soxna, mu ngi tudd nangam, amuñu doom biñ commencé sëy ba léegi. Bu doon 100 ñoo ma ko wax, jàppal ne 90 yëpp rab moo yàq seen ndox wala rab moo ànd ak seen jabar. Rab waxuma liggéey sax, rab bii moom rab moo ci ëpp. Waaw, te danañ ma ne ñaareel dana am doom sax moom, bu ñaanloo ak bu ñaanul yëpp dana am doom, waaye nag bu ñaanluwul njaboot gi du bari wala balaa moo koy am dana yàgg. Waaye itam léeg-léeg ñu ne ma bu ñaanluwul du am doom, bu ñaanloo nag dana am doom, doom bi sax bu juddoo dana nekk nangam, góor lay nekk, waaye bu juddoo na ko tuddee kilifa. Man moom kilifa mu ko waxee yonent bi laa lay dàkkantal, maanaam demal tuddee ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mais daal lu ci ëpp buñ ko xoolee dañuy gis ne am na leen lu ci laxasu. Moo tax kuy basé wu ci garabu góoru Saloum wala traitement wu tubaab bi pour yokk sa ndox, certes baax na, génnewuma ci kenn de, baax na de, mais rab bari na lu muy yàq ndoxu góor de.
Ci mënti am yow di nga ko xam, di nga ko traité.
Ñun dañ koy xam, ni ñu koy traité dañ koy xam. Nee naa la nit ñi ñoo dul engagé wu rek, parce que peut-être suñu classe gi léegi dafa bëri ñoo xam ne dañ ci dugg ci métier bi yàq ci lu bari, donc nit ñi wóolutuñ kenn. Man damay comprendre loolu. Léeg-léeg nit wax ak man noo xam ne damay xam ne kii du question de dafa ñàkk teggin wala dara, mais confiance am moom moo commencé manqué ci, parce que am na fu mu jaar ba pare quoi. Mais li leer ba leer mooy lañ wax ñun buñ ci àndee, charte yi nga respecté ko, ñu nit la ñu wax ak yow danañ ci dem ba sës ba jeex takk, incha Allah, ci kàttanu Yàlla, waaw.
Sëñ Habib, ñu ngi lay jaajëfal baax, di la gërëm ci sa temps bi nga xam ne may nga ñu ko tey. Gars yi ñoo sàkkoon waxtaan wi, ñu ñëw seet si woon la pour gën a waxtaan ci góoru Saalum gi nga xam ne vraiment waa Sénégal nee na ñoom xam nañu ko, waaye Europe nee na ñoo ko gën a xam, waaw.
Australie la duggagul, dugg na Europe, dugg na Amérique, dugg na Asie, dugg na fële nu ñu koy waxatee sax, Afrique gii. Donc yóbbu naa ko France, Allemagne. Allemagne gën a jafe nag. Allemagne ñoom loo yóbbante DHL ñu delloo la ko lu ci ëpp, mais nag day dem parce que am na ay GP Allemagne léegi, Espagne, Angleterre, États-Unis d'Amérique, Canada, Arabie Saoudite, fële Japon, Chine, Corée. Amul ci monde bi fu mu dul yónnee sama garab. Fenn laa musul yónnee sama garab mooy Australie. Musuma fa gis nit woo ma fa laaj ma fa garab. Xaw ma man, xaw ma africain dañ fa nekkul, xaw ma.
Sénégal moom maa ngi gis dafa mel ni ceeb lañ ko def fi mu nekk nii. Cag-cag maa ngi dégg ñu ne cag-cag bi ñëw na.
Yaa ngi fi, am naa fi ñetti cag, ñett, ëpp na ñetti cag-cag sax. Fépp fu nekk biir Sénégal, Dakar, livreur mën na la ko indil sa kër. Fépp fu nekk nit nekk ci biir Sénégal, waxuma Dakar de, biir Sénégal, région zone géographique yëpp, ku ci nekk am na ku ma fa teg mu nekkal ma fa. Tey boo ma woowee naan ba dama bëgg ci garab, maa ngi ci région nangam, dama la non, envoyé ma vocal wax ma foo nekk. Nga woo ma ne ma dama bëgg ci garab bi, maa ngi ci barab nangam, bul woote, non, vocal WhatsApp, ne ma dama bëgg ci garab, maa ngi barab sangam.
Ma envoyé la information ci garab gi, li muy jar, ni nga koy jëlee, li muy jëriñ, jox la numéro ki ma nekkal foofu, nga woo ko mu jox la, incha Allah.
Bu baax, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw kañ, maa ngi leen ziar bu baax nag, di kontaan ci seen teewaay, di ñaanal Yàlla jàmm Sénégal, di ñaan Yàlla aussi feebar Yàlla jëlee ko fi, yàlla na Yàlla def loolu, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di julli ci yonent Yàlla Muhammad, te naan allahumma salli ala Seydina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal xaatimi lima sabaqa nasir bil haqq wal hadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari al azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ma joxe numéro yi, sama numéro téléphone WhatsApp mu ngi nekk 77 378 78 18. Numéro d'appel bi, boo ma woowee mën nay jafe nga jot ma, wool Fallu di nga ko jot. Fallu 77 571 77 07.